Yaa ngi wax léegi si wàllu Dantec, te boo tëddee lii di Dantec, il faut nga tëdd ay matelas ak yooyu. Fa lay pousse sax dem si dernier thème bi, parce que kii di Gabriel Kane, gannaaw bu mu demee fële si Touba, yóbbu fa ay matériaux yu am solo si wàllu santé, dem na tamit visiter kii di xalifa général des Mourides. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Allahumma amiin.
Mais problème bu loolu tamit moo jur benn problème, ñu bëri jàpp ne kii di xalifa bi war ko woon recevoir. Noo gis loolu, sa gis-gis la si doon si mbir moomu?
Waaw, loolu moom warul jur problème.
Bu fekkee visite bi rek la.
Warul jur problème parce que Sëñ Muntaxa bu recevoirut Gabriel Kane ak ñu mel ni moom, man xaw ma kan la war a recevoir. Xam nga li tax? Tey Sëñ Muntaxa dañoo am yaakaar ci moom bu nekkut yaakaaru àdduna wala bu jéggi yaakaaru àdduna. Tey Sëñ Muntaxa war nañoo mën a jël nit ku bon ba yées ba ñépp sànni ko, ñu yóbbul ko sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko, gindi ko, teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim, mu ñibbi jëriñ ay mbokkam. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Parce que tey ñoom nekkul ne dañuy toog, ñoom sax loolu du seen, bëgguñu ko. Man moom leer na ma ne sëriñ yi bëgguñu loolu. Ñi jàgg ba pare di ñëw rek ñu leen di ñaanal, déedéet. Sëriñ si dañuy bëgg di intervenir ci loo xam ne jagul, ñu koy defar. Da ngay dégg réew mi yëngu, ñu ne na sëriñ si wax. Léegi bu réew mi yënguwut, sëriñ si du wax. Jëlal loolu nga yóbbu ko fële. Kon bu nit ñi baaxee, sëriñ si waruñoo wax, mais bu nit ñi bonee, sëriñ si war nañoo wax, baaxal ñi bon. Kon tey ñoom bu ñu jàppee ne tey Gabriel Kane dafa bon ba yées, war nañoo nangu ne Gabriel Kane kat bu fekkee ne dafa tilim, war naa sangu ji. Mais fii nii ci wàllu diine, fan la ñuy sangoo?
Kër diine yi.
Ci kër diine yi la ñuy sangoo, ci kilifa diine yi la ñuy sangoo, ci xalif généraux yi la ñuy sangoo. Mais tey bu fekkee ne nee nañ da ngaa tilim ba pare ne la waroo dem fa ngay sangoo, mais ñooñu dañoo bëgg nga continuer di tilim, bëggaluñ la lu baax.
Mais ñu bëri tamit dañu jàpp ni peut-être maanaam yow fi ngay waxee comprendre nañ ko bu baax a baax, mais dañu jàpp ne moom dafa ñëw pour leeral sëriñ bi, maanaam moom lu muy def ak lu muy wane, ça fait deux.
Gabriel ak ñu mel ni moom tuuti nañu ci leere sëriñ bi. Gabriel ak ñu mel ni moom tuuti nañu ci lëre sëriñ bi. Xam nga li tax? Dafa am koo xam ne àddunaa ko ñor ak koo xam ne àdduna ñoru ko. Yàlla suñ borom rek a ko ñor. Ki yàlla ñor mënoo koo lëre, ndax lépp loo indi suñ borom la ciy seet. Comprendre nga fi may waxee?
Bu baax.
Lépp loo mën a andi, moom xoolu la ci yow, suñ borom la ciy seet. Li warloo digganteem ak suñ borom, loolu lay lijjanti ci yow, mais yow lijjantiwut li warloo sa diggante ak àdduna. Moo waral tey Gabriel Kane ak ay moroomam, Gabriel ak ñi mel ni moom, ba ci président de la République, mënuñoo leere xalif général des Mourides, ndax tuuti nañu ci koo xam ne nii suñ borom daf ko jagleel doon xalif général des Mourides. Du ay caaxaan.
Mukk.
Du nekkul ne da nga ko bëgg a doon doon ko. Jagleel suñu borom la ak Serigne Touba namm ko ci yow. Serigne Touba bu la ko defee, am na benn niveau de maturité bu mu def ci yow, boo xamante ni yow lépp looy dugg, nekkul ne sa jëmm moo ciy dugg, mais jëmmi sëriñ bi ci boppam moom moo ciy dugg. Te sëriñ bi ñun ñëpp dëppoo nañu ne kenn mënu koo lëre. Boo koy jéem a nax, sa bopp ngay nax. Ndax da ngay ñëw nga indi sa ndab lu tilim, mu yekkal la ci lu baax. Boo demee yaa koy jëfandikoo rek. Boo indee sa ndab lu set, mu yekkal la ci lu baax, boo demee nga jëfandikoo ko, dara du la dal. Su comprendre nga? Comme ma yor tey ñii di séddale lekk, nga ñëw indi sa ndab lu tilim, ma yekkal la nga dem jëfandikoo. Mën nga am feebar. Nga indi ndab lu set, ma yekkal la nga dem jëfandikoo, doo feebar. Wala nga indi sa ndab lu tilim, nangu ne ndab li dafa tilim, nga ne ma: "Ah jëwri, ndab li de daa tilim." Ma ne la waaw, ma jël raxasal la ba mu set, ma yekkal la, jox la nga dem.
Mais le problème foofu la nekkee, parce que ñoom bu ñu ñëwee duñu wan sëñ bi carrément ne que ndab li kat daa tilim. Mais ñoom dañ koy wan ne ndab li daa set.
Non, wanuñu ko ne ndab li daa set de.
Fu may ñëw. Maa ngi ñëw parce que tey jii ku xam kii di Gabriel Kane, xam ne moom féministe la. Te la plupart bi ñuy xool féministe, maanaam ñoom li ñuy xeex dëgg-dëgg mooy jigéen mun na tolloo góor, jigéen maa mun a def lu ko neex si yaramam. Démb rek yaa ngi gis benn interview boo xam ne def na ko, mu naan jigéen Sénégal dañuy sëy sëy lu bëri. Donc loolu yëpp moo ngi koy xeex. Ça veut dire que tamit day wane ne rek ñoom tamit ñu bëri leen jàpp ne dafa bokk ci benn foo xam ne mun peut-être moom bokk fa. Mais ñu bëri ñu koy gisee mooy dafa nekk ci ay lobby yoo xam ne su mel ni ay franc-maçonnerie, lu su mel ni homosexuel. Donc loolu moo tax ay LGBT du moins, loolu moo tax ñu ni sëñ bi waru ko recevoir, parce que bu ko mënee day mel ni mu ngi wane waa extérieur que sëñ bi kat lu may def Jox na ma si ndigal, wala man miy def lii kat, man toog naa ak sëñ bi.
Non, ku xalaatee noonu mooy li may wax rek, da ngaa naafeq. Ku xalaatee noonu da ngaa naafeq. Gis nga.
Parce que moom sax gis nañ ko mu def, moom sax wax na ko, nee na des fois sax day def ay maanaam ay nu di ko di photo wu.
Non, waxewuma foofu de, waxuma foofu de. Xam nga lan laa wax ne ku ko wax da ngaa naafeq. Mooy tey ku jàpp ne sëriñ bi toogul ak Gabriel Kane. Sëriñ bi toogul ak Gabriel Kane de.
Mais Moom ak ñu àndal la toog.
na leer. Déedéet, toogul ak ñoom. Ñoom dañoo ñëw toog ci sëñ bi. Toog ci sëñ bi bokkul ak toog ak sëñ bi. Sëñ bi fa mu toog noonu day recevoir képp ku ñëw, da lay recevoir. Ba ci yow boo demoon sëñ bi recevoir la. Mais yow yaa ñëw toog ci keppaaru sëñ bi, diis ko sa soxla wala nga wax ko li ngay def si ci dëkk bi. Loolu la. Wala nga ñëw tàllal koy loxo ne ko: "Mbàkke, damaa bëgg nga ñaanal mu ñaanal la, nga jóg dem." Mais bokkut ak toog ak sëñ bi. Toog ak sëñ bi mooy li président Macky Sall di def, ñaan audience, sëñ bi may ko mu dem Touba, ñoom ñu toog tête à tête, waxtaan waxtaan lu bari, ñu génn. Photo sax presque des fois doo ko am, xanaa suy génn. Loolu mooy toog ak sëñ bi. Mais dem toog ci keppaaru sëñ bi, ça ne veut pas dire que dem toog ak sëñ bi. Moo tax ma ne la képp ku wax ne Gabriel Kane wala lobby yi dañuy dem toog ak sëñ bi pour wane benn image à l'étranger, ñooñu ay naafeq lañ, parce que sëñ bi toogul ak ñoom. Ñoom ñoo ñëw am lu ñu sàkku ci si sëñ bi, te sëñ bi loolu moo ko fa bàyyi. Mooy ñaanal askan wi ñi nekk ci ak réer, mu ñaanal leen ba ñu génn ci ak réer. Loolu moo ko fa tax a toog. Loolu moo tax mu toog. Amul choix ci personnalité bii ñëw. Képp ku ñëw mu recevoir la, muy nit ku xees, nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku def nii, nit ku def nii. Da ngay gis sëriñ bi di recevoir foofu ay tubaab. Tubaab yooyu da ngaa xam ci lan la ñuy yëngu. Te ñun bu ñu gisee tubaab dem ci sëñ bi sukk jébbalu, tàllal ko ay loxo, ñaanlu, ñu kontaan. Parce que dañ naan ku bokkut ci gétt gi kat ñëw na ci gétt gi. Ndam la ci lislaam. D'accord, ndam la ci lislaam. Mais koo xamante ni it jàpp nañu ne dafa bon, mu dem ci keppaaru sëñ bi dem ñaanlu ji, loolu it ndam la ci lislaam. Parce que bàyyi na la mu nekkoon, xam na ne la mu nekkoon lii mooy dëgg, ndax ñëw na, mu jaral ko mu muuru, même bu dee daawul muuru, mu jaral ko mu ñëw sukk, même bu dee daawul sukk ci kanamu kenn, tàllal ay loxoom, toroxlu, dékk ñu ñaanal ko. Mais acte boobu mu def noonu, dama ne acte boobu ku ko def ci lislaam, loolu noonu ndamu lislaam la. Boo génnee defiwaat leneen, sa bopp nga koy defal, naxoo sëñ bi, sa bopp nga nax. Moo tax ma ne la nit ñi waruñu naafeq ci côté boobu. Xam nga tey sëñ bi day jour bi mu recevoir Gabriel, ñaata jigéen la recevoir jour boobu, ñaata soxna?
Bëri na loolu nekkoon si salle.
Mais kenn rek lañ ci tudd, muy Gabriel Kane, parce que c'est sa démarche qui pose problème. Mooy li nga doon wax léegi. Gabriel xëy na fi mu féetale boppam, li muy défendre, nga xam ne askan wi dañuy jaar gauche mu jaar droite, comme ci problème mu Adji Sarr bi. Mais loolu tax nit ñi jéppi ko, loolu tax nit ñi def ko nit ku bon yi ak yi lenn li mu jàppe ci culture am, jàpp ne lii moom lu mu war a mën a dund la. Comme loolu muy wax noonu, am na fu may dem, mën naa def yenn photo yi parce que ñooñu du seen problème, du seen culture. Mais moom am na culture, moom mën naa ne musulman la, am na loo xam ne nii diine may ko mu koy def. Kon bu demee fenn bëgg a mel ni ñoom tax mu def ni ñoom, na xam ne warut def lool parce que diine mayu ko muy def lool. Mais c'est sa personne qui pose problème. Moom bu meloon ni mu waroon a mel, ni Sénégalais yi bëggoon mu mel, bu ko meloon, bu demee ci Sëriñ Mountakha kenn du wax dara. Kan moo ciy wax? Ab Sénégalais bu jóg dem ci ki nga yaakaar, tàllal ko ay loxo ne ko ñaanal ma, loolu amul kenn ku ciy kaas. Mais démarche am moo posé problème. Bu fekkee ne dafa dem ziyaare ji sëriñ bi mu def bruit, c'est parce que moom war na xoolaat taxawaayam. War na bu dee day liggéey pour askanu Sénégal, war na xoolaat taxawaayam, xool ni muy doxalee pour que Sénégalais yi mën koo bëgg. Yenn prise de position yi bu koy defati, mu def ko ci côté du peuple. Bu fekkee ne mënu koo def ci côté du peuple, mu noppi pour peuple bi bañ koo mere, bañ koo ŋàññ. Parce que peuple bi buñ ko ŋàññee, buñ ko meree, nii lay demee rek. C'est ñëpp mënuñ laa tufleendoo ci ay caaxaan. Déedéet, bu la ñëpp wanee ginnaaw, c'est parce que am na lu tax. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko.
Bu fekkee foofu, est-ce que ngeen baax ma si kàddu gi, est-ce que loolu tamit du jër hypocrisie si yenn Sénégalais yi? Parce que bu ñu ko xoolee lu si mel ni Assane Diouf, moom tamit demoon na sëñ bi recevoir ko. Gabriel Kane tey dem, gars yi di ko ŋàññi, te pourtant Assane Diouf lu mu doon def loolu tamit lu Sénégal yëpp doon ñaaw la, te pourtant bu mu demee kenn ñaawlu ko.
Waaw, xam nga li tax Assane Diouf da ko doon def féete ak peuple bi, di ko def ñi nga xam ne peuple bi dañ leen a mere.
Mais mun nga féete ak peuple bi te da nekk si dëgg. Féete ak peuple bi taxul nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw.
D'accord, féete ak peuple bi taxu warul tax nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw, mais ku féete ak peuple bi yaa ngi ci dëgg. Peuple bi mooy dëgg de.
Déet, saaga yi nag.
Non, waxuma saaga yi, dama ne mën nga féete ak peuple bi te def loo xamante nii du yoon. Mais dama ne képp ku féete ak peuple bi, yaa ngi ci dëgg. Parce que peuple bi mooy dëgg. Assane Diouf bu féetee ak peuple bi ba peuple bi di ko tàccu, c'est parce que Assane Diouf fi mu nekk foofooy dëgg. Mais na muy doxalee nag, loolu moom la concerné. Loolu mooy tax ñenn ci peuple yi du ñu rafetlu ak doxalinam. Mais dama ne seen yow, bu ñu génnoon fii nga jote ak nit, bu ngeen jotee ma ànd ak yow, kooku mën naa koo saaga, dóor ko, parce que dafa jote ak yow. Mais nag bu ñu demee weet, war nga ma ne: "Ah, sa waay, mën nga àndal nag, mais waroo woon a dóor, waroo woon saaga." Xam nga. Mais bu la neexee it mën nga kontaan parce que fajal naa la sa mer. Dóor naa, saaga naa, fajal naa la sa mer. Loolu moo tax. Mais Assane Diouf bu demee kenn waxul, Gabriel dem ñëpp wax, c'est parce que Gabriel Kane moo war a xoolaat doxalinam. Gabriel Kane moo war a xoolaat li nga xam ne nii moom la askan bi di xaar ci moom. Mu def loolu. Tey li mu def lu noble la nag. Gabriel, li mu def lu noble la.
Sénégal yëpp a koy rafetlu.
Waaw, nga jël ay matériels médicaux, dem yóbbu ko ci hôpitaux yi, dimbale leen ko. Même bu nekkee benn njegenaay la sax nga yóbbu ko ci hôpital, am na vide boo comblé. Waxat rawatina ay lal ak yeneen ak yeneen nga xam ne hôpitaux yi soxla nañ ko. Amul benn hôpital booy dem ci Sénégal nga indi matériel ñu ne la déedéet, demal, soxlawuñu.
Mu doon loo xam ne lu am solo. Sama boo waxee loolu, sama xel day dem si kii bi. Xam naa bokk woon si kii bi, mais peut-être yii di ñëw dinañ ko waxtaanee bu baax a baax, muy kii di Bougane. Gis na ci mu dem si yenn village yi tamit def lu mel ni lu def.
Tëmb Tëmb mbay.
Tëmb mbay.
Waaw.
Jërëjëf, xam naa mos nga fa Si maternité.
Ca maternité ba. Mais gis nga loolu, ñooñu dañ ko soxla. Bu leen ko defalee dañu koy jël parce que soxla nañu ko. Mais Gabriel, la même chose la def. Mais nag du acte bi mooy problème bi. Parce que matériel médical ñu ngi koy yóbbu ci hôpital yi, ñu koy réceptionné, askan wi di tàccu, di kontaan, ñu koy génne journal, ñëpp di ñaanal kooku ñëpp. Mais Gabriel bu ko defee, ñu jël lu baax li mu def tege na le, wax ci jëmmam, c'est parce que jëmmam moo tax.
Jëmmam moo tax.
Te nag elle a intérêt mu soigné waat jëmmam bu baax, fexe ba askan wi am admiration ci moom. Loolu moom moo nekk principal combat am. Mais nekkatul di dem di yóbbul nit ñi ay lal, di yóbbul nit ñi leneen ak leneen ak leneen. Am na koo xam ne nii gisuñu ko mu yóbbul benn hôpital lal, muy président Ousmane Sonko. Comme li Gabriel def. Mais tey Sonko bu génnoon, askan wi yépp daw topp ci ginnaawam. Xam nga li tax? Dafa féete ak askan wi. Ba pare li askan wi bëgg mu ngi ci. Noonu da ngay fexe nag ba féete ak askan wi, lu askan wi bëgg yaa nga ca. Tey la preuve, lobby LGBT boobu ngay wax, bu ñu ñëwoon Sénégal ne dañ leen di tabaxal hôpital Le Dantec bi gratuitement. Seede Yàlla.
Sénégal kenn du ko.
Sénégalais yi duñ ko nangu.
Mukk.
Xam nga li tax? Parce que seen jëmm moo posé problème. Mais Sëñ Mountakha bu ne woon hôpital Le Dantec bàyyi leen murit yi financé ko, tabax ko. Sénégal yëpp ay nangu, ñëpp ay kontaan, ñëpp a ciy def seen alal. Ndax jëmm jëla moo tax jëmm dafa am solo ci nit. Booy liggéey da ngay liggéey sa jëmm. Gabriel Kane dafa war a liggéey jëmmam ba noppi, ba Sénégal yëpp am admiration ci moom, am xemmem ko, bëgg ko. Léegi acte bu mu mën di teg, même ci ay maigre moyens, lépp lu mu def askan wi dañ ko ciy fekk si. La preuve, Gabriel bu fekkoon ne dafa def, man Gabriel Kane damay collecter ay dons pour jënd ko ay matériel médical, yóbbu ko ci hôpital yi. Dem yóbbu ko fële.
Dantec.
Non, yóbbu ko ci hôpital yi, ma collecte bi mu dem defee ko fii fi ñuy defee collecte yi, nu mu tuddati sax? Plateforme bi ñuy defee collecte yi.
Fin de la.
Plateforme bi ñuy defee collecte yi, mafia kàcc kàcc bi, seen plateforme boobu, Kopar Express. Très bien, Kopar Express bi. Merci, jërëjëf Ñang Samba. Waaw, Fay Biram, jërëjëf. Kopar Express boobu, bu Gabriel demoon ne man Gabriel Kane def photom, man maay demander ay dons pour que ñu jënd ay matériel dimbale ji hôpitaux yi, mën na faa def 12 mois du dajale 100 000 francs.
Déedéet, mukk.
Man maa la ko wax. Tey ku bokk Pastef bu ne man la diw Pastef, damay collecter ay dons pour ñu yóbbu ko ci hôpital bu Ziguinchor, balaa un mois mu romb million. Loolu lan la? Parce que seen profil la.
Profil moo tax.
Profil bi moo tax. Seen sa profil WhatsApp am na loo ciy def, kilifa du la envoyé message. Sa statut WhatsApp am na loo ciy def, ku am fayda du la vu, du la bind message. Même bu la vuee du la tontu. Mais am na looy def, ku am fayda.
Tey boo nee aka maa bëgg Seydina Mohamed rek yem ci. Waaw kay, sallallahu alayhi wa sallam bi nga wax ci suuf, nit dina la ko bind commentaire. Bu koy gis statut, bind la commentaire sallallahu alayhi wa sallam. Keneen bind la lool, keneen bind la lool. Mais loolu lan lay firndeel? Mooy lu baax ngay def, li ngay wane yow sa jëmm lu baax la. Donc Gabrielle Kane, elle a intérêt mu soigné waat jëmmam bu baax ba Sénégalais yi xemmeem ko, bëgg ko.
L'image parle. Jërëjëf Bass.